Tudd Birame Khoudia Lo, nekk troisième secrétaire général adjoint bu PASTEF les Patriotes. Waaw, réew mi fi mu toll doy na waar lool lool lool, comme ñi ko ñëpp gisee. Tey nekk nañu ci situation bu nga xam ni d'abord le coût de la vie cher na avec Covid 19 bi fi jaar ak guerre en Ukraine, waaye dafa am leneen lu ci rax, muy suñu fonds yi nga xam ni dañ koy détourner. Xam nga, réew bu fekkee toll na fu jafe-jafe ba pare, mu am ñu nga xam ni dañu taxaw, gisuñu loolu yëpp lu dul di détourner xaalisu askan bi, dafay indi cherté de la vie, dafay indi inflation. Donc jamono bi metti na. Mesures yi nga xam ne président de la République daf ni woon daf leen di jël pour diminuer le coût de la vie, loolu dafa gën a yokku, parce que dara dara dara, comme ni ma ko waxee woon, dafa jëloon 15 limites, 15 mesures, man ma jël 15 limites. Limites yooyu tey man maa am dëgg ci cherté de la vie. Donc loolu doy na lu nekk na lu doy waar. Diminution du coût des loyers, teg nañ ko, waaye kenn appliqué wu ko. Au fond, applicabilité bi moo posé problème, parce que préalable yi ñu waroon jël yëpp jëluñu ko, études yi ñu waroon def yëpp defuñu ko. Borom kër yi ñu ngi taxaw seen position. Démb lañ may wax ni am na plus d'une multitude de questions yu nekk au tribunal, mu nekk ay plaintes. Donc foofu la réew mi toll actuellement. Ñu war a indi dal, di ko seenu ci président de la République, di ko seenu ci également gouvernement bi mu àndal, parce que dal bu dee am ci ñoom lay jóge. Tey ñu ngi jàpp plus de 400 personnes, mu doon ay manifestations yi fi amoon. Loolu daf may yóbbu ci sa deuxième question, mooy discours président de la République, muy discours bu nga xam ni ñu ngi ci doon xaar lu bari, mais gisuñu ci. Dafa mel na fiche modèle bu ñu reporté. Enseignants yi xam na lu ñuy wax, c'est-à-dire routine la la ñu daan wax la ñu wax, alors que aujourd'hui dañu nekk ci contexte particulier bu nga xam ne ñu ngi doon xaar président de la République ci troisième mandat bi. Waxu ci yeeyu yàbbu ci, alors que opposition bi, alors que pouvoir bi, société civile bi ak monde entier bi ñu ngi ko doon déglu ci loolu, mais waxu ci. Mu doon lu doy waar lu nga xam ni indi na jiixi jaaxa. Ba pare mu joué beneen jeu bu nga xam ni mi ngi woote dialogue politique. D'abord dafa jëkk jox opposition bi feu vert pour ñu ñëw, invitation maanaam. Mais invitation boobu na mu waroon taxawee la taxawul, parce que boo dee joxe invitation, da ngay dalal xelu nit ñi d'abord. Mënuloo jàpp 400 personnes ñu nekk en prison aujourd'hui, nga indi situation insurrectionnelle bu nga xam ni ñoom ñoo ko indi. Dama koy wax parce que ñoom ñoo jël indi situation bu nga xam ni damay wax ni ay nit yu booloo dajaloo war a accompagner kenn, ngeen sànni leen grenade lacrymogène. Bu ko defee mu indi réaction ci jeunesse bi, ñu jàpp ñu bare, ñiy gàmmu ak ñiy raas dem, ñëpp ñu boole leen jàpp. Situation boobu, nan nga ci mën a wootee dialogue te libéré woo ñooñu? Parce que loolu yëpp daf ko doon def poser les jalons, mooy libéré naa ñi nga xam ni ñëpp jàpp nañ leen tey, parce que maay président de la République, wax ak peuple bi ba pare invité opposition bi. Bu ko defoon, xëy na dina ñëw, mais contexte bi mu ko defee, environnement bi mu ko defee baaxul, moo tax benn opposant demul. Voilà, loolu laay wax, c'est-à-dire dafa waroon poser les jalons, c'est-à-dire avant muy woote, avant muy invité, dafa waroon libérer tous les détenus politiques. En homme grand, il devait prendre une attitude supérieure. Moom mooy kilifa ñëpp, mooy père de la nation. Mu ni li fi jot a jaar de am na, waaye man de man maa njaboote ñëpp, kon dinaa libérer ñëpp tey jii le 2 avril wala le 1er avril. Manifestation bi ngeen di def, jaru ko ngeen koy def. Man xam naa ni réew mi maa leen jaboote, te jàmm laa bëgg ci réew mi. Woo kilifa diine, woo kilifa aada yi, dem sax ba ci kilifa diine yi, wax ak ñoom ba nga xam ni apaisement dina am, mu sogaa woote pour ñu ñëw ci 4 avril bi, premièrement. Deuxièmement, bu jógee foofu mu woote dialogue, kon climat bi day apaisé wu. Kon bu wootee dialogue, dinañu mën a ñëw toog waxtaan ak moom, xam ni kii am na intention bu baax. Mais dialogue bi mu woote dafa mel na kuy saboter, c'est-à-dire da ngay jàpp sama ay doom, jàpp sama ay dëkkandoo, jàpp ñi nga xam ni ay jeunes lañu, ba pare woo ma dialogue. Boo ma wooyee du ma ñëw. Munoo jàpp sama doom ba pare di ma woo dialogue. Loolu moo échoué loo dès le début le dialogue, parce que dialogue bi am na yu bari yu war a waxtaane. Fichier électoral bi war nañ ci waxtaan, parce que ni mu tëddee baaxul. Gis nañu ay villes yu nga xam ne dañu gonfler seen effectif. Loolu yëpp dañ ko war a corriger. Tijji nañu fichier électoral bi tey, nit ñi war nañu dem bindu ji. Ma ciy profité di wax toute la jeunesse nañu dem bindu ji, nañu dem. Révision bi tijji na depuis le 6. Képp ku nga xam ne am nga carte d'identité, war nga dem taxaw bindu ba pare. Bu fekkee dañu def ci sa ginnaaw carte munoo voter, nga dem bindu ji pour voter, parce que nag temps bi dafa gàtt, te population bi yëpp ñi nga xam ni am nañu 18 ans tey, Dañu bare tellement que temps bi gàtt na. Président de la République dafa war a def prolongation ci temps bi, mais jeunesse bi nañu taxaw, même bu dee le 6 la, bu kenn des. Képp ku war a bindu, da nga dem bindu. Képp ku war a réviser, demal nga fexe ba bindu ba mën a voter. Képp ku war a changer lieu de vote ak yooyu yëpp, nañu taxaw def ko. Nañu dem fi ñu war a bindoo ci policier ak fépp fu ñu war a bindoo. Donc loolu man lay lancer appel. Président de la République nag dafa nekk ci li mu nekk, mooy toujours joue de yo-yo digganteem ak opposition bi, mais digganteem ak Sénégal, parce que du opposition bi rek moo constitué. Sénégal moo taxaw tey soxla pour jàmm am. Ñaata nit ñoo dee ci lu nga xam ni dañ ni dañu diffamer benn nit bi nga xam ni moom ci boppam moo diffamer boppam, ndax moom moo jëkk wax rapport. Ñu ngi koy fàttaliku Prodac, mu démissionné. Ñu ngi koy fàttaliku Amadou Ba en son temps nekk ministre des Finances wax ci. Ñu ngi koy fàttaliku Birahim Seck, Forum Civil, bind ci livre. Ñu ngi koy fàttaliku. Loolu yëpp ñu boole ko pour xeex benn opposant politique bu mel na Ousmane Sonko. Ñu def affaire Adji Sarr jàllul, complot bi leer nañ, certificat de certificat bi nga xam ne médical bi prouvé ni violé wul kenn. Ay audio MC Niass ñëw yokku ci, Dior Diagne, Mamour Diallo, ñu dégg ay ci ay téléphone, coup de téléphone am. Booy bi ci nekk mooy sama booy bi, maa ngi koy nuyu, booy ba ma waxoon jëloon sama portable ba, dama ko doon wax ci Walfadjri. Booy bi nekk ci biir, ñoom ñëpp ñu joué ci rôle. Alors ñëpp xam ni complot la. Ana 10 millions yi ñu joxoon ni dañuy wut les images de Ousmane Sonko? Dégg naa sax 100 millions la woon, mu wàcc ba 10 millions. Yooyu yëpp nekk na réew, kenn du ko caaxaane. Macky Sall, dénkuñu la koñ, réew lañ la dénk. Il faut loolu yëpp ñu teg ko ci suuf. Procès Mame Mbaye Niang bi, c'est un procès bidon bu nga xam ni véritablement Mimi Touré ñëpp wax nañ ko, du ma ci dellu si. Il s'est diffamé lui-même. Léegi apaisé nañu situation bi, couper la poire en deux. Mame Mbaye Niang, grand Atepa, li nga wax dëgg la. Mame Mbaye Niang mënul toog di foye Sénégalais yi, parce que dafay foye Sénégalais yi, parce que bu nee day interjeter appel pour indiwaat situation bi nga xam ne moom laver honneur am, trois morts am na déjà, mu bëgg indiwaat coow ci réew mi. Ma ni na réew mi dal, te loolu président de la République mooy le père de la nation, moom moo war a siffler la fin de la récréation ba pare wax ni du def troisième mandat. Il faut que loolu leer, parce que jiixi jaaxa bi yëpp si loolu la jógee. Dafa wax ñu dégg, bindulu bind na livre ni dootul def, du def troisième mandat. Wax nañu dégg que ba pare bindulu na constitution bu wax ni nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs, kenn mënul def lu ëpp ñaari mandat. Caq bi ñaari yoon nga koy takk, mënoo ko takk ñetti yoon. Julli gi julli it la. Yooyu yëpp wax na ko. Kon tey Sénégalais yi dañu jaaxle ci moom, ci attitude am. Moom moo war a apaiser la situation ba pare bàyyi leader politique yi nga xam ne dafa leen di jéem a réduire à sa plus simple expression. Ñii muy faagaagal, Khalifa Sall, Karim Wade, léegi mu bëgg dem ci Ousmane Sonko, peuple bi duñ ko nangu. Bu boo mu teg affaire boobu ci suuf, te naka Ablaye Wade organisé woon, nga xam ni ku bëgg bokk bokk, amul parrainage, amul dara, ba pare moom du bokk. Loolu mooy indi jàmm ci réew mi. Lii indi jàmm, bu ko ñëpp xamee, ñëpp nañ ko wax. Bu ko defee xëccoo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi jeex, parce que li indi coow du sax digganteem ak opposition bi en général. Man ki ma gis, benn opposant laa gis bu koy traqué, benn. Ñeneen ñi ñu ngi dox di dem di def seen manifestation, di def yëpp, mais Ousmane Sonko lay bañ a dégg. Bu génnee ñu wër ko di ko topp, nemmeeku tour. Lu tax ñu koy wër di ko topp? C'est totalement injuste. Il a le droit de libre circulation. Dem di seeti ay nit, ñu lay topp, nga jóge fa ñu créer la ay dossier, di barricade sa kër. Dama ni loolu tout le monde est en train de voir ça, te jaaduwul. Te loolu bu fekkee ni nit ki yaa ngi koy teg, loo ko teg rek mu gën a yokk popularité am, gën a yokk, kooku war nga seetaat sa bopp, war seetaat sa stratégie, jël beneen stratégie pour indi jàmm ci réew mi. Man du ma mën a wax ni c'est un pion ou c'est pas un pion. Bougane Gueye Dany, xam naa ko depuis très longtemps, nit la bu nga xam ni il est correct, mais position yi muy jël souvent day prêter à équivoque. Mos na fi di wax ay wax ba ma laaj ko modèle économique am mooy lan, moo xaalisam bi fu mu ko jëlee, ak ñaata la fay impôt, ñaata lay fay employé am, nan lay doxee économiquement, pour xale yi inspiré wu ci. Defe naa loolu moo doon exemple bi gën a baax bu nga xam ni bu bëggoon crédibilité mi yëg dina ko def, te bàyyi opposant buy tiire ci kaw opposant. Loolu baaxul. Ousmane Sonko, kenn mësu ko dégg mu tiire ci kaw opposant, wala bu ko dee def, c'est en période de campagne électorale. Mais bu loolu passé, jeex na. Donc opposition bi dañu war a nekk benn. Bougane Gueye Dany woo Mimi Touré, képp ku d'accordul ci troisième mandat sax, da nga war a ñëw ànd ak peuple bi xeex troisième mandat, parce que principal problème bi troisième mandat la.
Noddu gaa ngi koy nodd. Sa question bi nga xam ni posé nga ko ci nit ñi wax ni boo faralul Macky Sall rek opposition am fi, Sonko nga faral, loolu nit ñi ñoo koy wax. Am na opposition bi fi nekk. Opposition boobu, Bougane Gueye Dany, il est de l'opposition, keneen mi il est de l'opposition. Mais xam nga loolu li koy indi mooy dafa am dëgg ak lu dul dëgg. Ki nga xam ni moom la ñuy teg tous les torts, moom la ñuy bañ mu def réunion, moom la ñuy topp. Ki nga xam ni am na popularité boo nga xam ne bu génnee fii ñëpp topp ko, kooku Ousmane Sonko la. Te kooku moo gën a faire mal, n'est-ce pas, au pouvoir. Moo tax kooku rek la ñuy considérer comme opposant. Loolu gisin la, modèle social bi mooy gisee noonu. Waaye opposition bi yëpp, man dama yore woon parti Alliance pour la patrie et l'émergence dëggu, waaye dama gis ni Pastef li muy dégager ak li may dégager benn la. Bu ngeen bokkee principe, bokk valeur, defe naa parti yu bare yi soxlawul. Xëy na loolu moo tax nit ñi di gisee noonu, mais opposition bi bare na fi, ñëpp dañuy opposé wu. Xëy na manière de s'opposer bi yamul. Dafa am opposition bi nga xam ni c'est la vraie opposition ci ni ñu koy waxee ñoom, mais ñun dañu jàpp ni ñëpp opposition lañu. Ndaw yi li ñu toppee Ousmane Sonko du question bilan, parce que Ousmane Sonko mënul def bilan, mais am na programme. Programme boobu mu am, man rek Birame Khoudia, bu ma toogee fii di la wax programme, du ma jeexal. Programme bi mooy xëyu ndaw yi ñuy wax, ñoom mënuñu ko régler. La transformation du secteur informel formalisé que dafa caché ay niche de création de richesse et d'emploi yu bare yu nga xam ni man bu ñu ma joxoon réew mi tey, mën naa créer 1 million d'emplois. Xam nga moom 65 000 emplois lay wax, man damay créer 1 million d'emplois. Fan laa koy créer? Sur la modernisation du secteur de l'informel. Dama lay jox exemple bu ndaw. Gis nga mécaniciens yi ngay gis doxalatul ca atelier ba, ce n'est pas organisé, amul une formalisation, mooy maanaam am comptabilité, am lépp li mu war a am, ba pare ñu dimbali leen ci transfert de technologie et de connaissance. Ñii ñu ngi modifier ay moteur tey, waaye ñii de kenn encadré wuñ leen. Xalaatal bu ñu leen encadré woon, xalaatal bu ñu defoon ay garage mécanique yu nga xam ni dafay regrouper ñoom ñëpp, village artisanal nga xam ni vrai village lay doon bu nga xam ni day am les secteurs d'activité yëpp, ñu organiser leen. Loolu mooy formalisation. Loolu li ñuy réparer ak li ñuy def ak menuiserie ak yëpp, bu ñu ko organiser, ñu bare dinañu gën a gis seen bopp. Jëggaani bi ñuy jëggaani ci bitim réew day jeex takk, parce que suñu menuisier yi, li ñu mën a defar ci bois, kenn xamul mu toll. Mais xoolal li ñuy importer bois. Loolu yëpp politique de l'État la bu nga xam ne bu ñu ko tegee mën na génne xëyu ndaw yi. Mais dama lay wax leneen, yeneen secteur d'activité, le secteur de la santé. Secteur bu mu nekk, bu fekkee ni yaa ngi lekk alalu askan bi te sóoraale woo jeunesse bi liggéeyul, nga xam ni yow da ngay def commission, marché, surfacturation, partage de privilèges et de prébende. Loolu moo bon, c'est-à-dire ñoom seen lépp commission la, seen lépp marché la, seen lépp séddoo la. Loolu rek bu fi dañee, defe naa ne programme bu ñu teg ci solution dina mën a indi xëyu ndaw yi ñu résorber que dina mën a indi sur le plan de l'éducation par exemple. Man ci éducation laa nekk, mais ni ñuy jàngee la ñu jàngee léegi la ñu daan jànge depuis 1960, dañ ko war a changer. École bi dafa war a nekk école qui prépare l'individu à des métiers, nga xam ni boo defee école di nga mën a régler problème ci biir kër gi. Da ngay gis étudiant bu nga xam ni bu xëyee suba du mën a régler problème courant bi, mais yooyu yëpp da nga ko war a jàng à l'école. École mooy apprentissage de métier, mooy apprentissage de la compétence, mais ba léegi dafa des. Am na yu bare yu des yu nga xam ni ñun bu ñu toogee, programme boobu la ñuy indi. Bu ma toogoon di la wax programme, da ngay waaru. Simis bii fu mu jóge? Mi ngi jóge extérieur. Ñii mënuñu ko defar, mën nañ ko defar, dañ leen encadré wul, mais dañu favoriser l'importation de matériaux. Portable bi, bu ñu encadré woon booy, dinañ dem ba mën ko defar, parce que defaree wuñ ko fi, waaye bu paanee, boo demee joor léegi ñu réparé la ko. Booy, ils sont imaginatifs, mais dañ leen encadré wul. Yooyu yëpp c'est des secteurs d'activité yu nga xam ni Ousmane Sonko daf ci mën a wax, ñii ànd ak moom mën nañ ci wax. Dañuy traquer bépp presse bu équitable, bépp presse bu taxaw ci dëgg dañ lay traquer. Walfadjri tëjoon na ko fi. Démb maa ngi dem ci émission bu ñuy wuddee kooru réew mi, c'est-à-dire ci Réew mi TV. En pleine émission la ñu tëjee signalu Réew mi. Loolu ñun bi ñuy jeexal émission bi lañ ñu ko signalé. Alors ma koy naqarlu di wax ni Babacar Diagne moom mooy kan ba fu ko neexee du joxe avertissement, du joxe dara, day xëy suba rek tëj télé bi. Mais loolu amul ci benn droit. Dama koy wax, nit ñi dañu am les droits à l'information. Il l'a violé sciemment.
Yow mënoo tëj te joxe woo avertissement. Te li ñu leen accusé mooy dañu ànd ak Ousmane Sonko. Waaw, ku ànd ak dëgg rek ñu ne Ousmane Sonko la àndal. Loolu mooy problème bi. Defe naa président Mbagnick Diop bi nga xam ni moom télé boobu xamul sax Ousmane Sonko. Kon tey moom dafa taxaw ci dëgg, te moom du dugg ci biir li journaliste yi def. Xam nga, journaliste dañ koy former, dañ koy former, kenn du ko influencer comme yenn télé yi nga xam ni patron de presse bi day taxaw di influencer, n'est-ce pas, journaliste yi. Kii moom, ki ka moom amul sax jot. Defe naa du lu muy toog ci réew mi sax barewul. Moom mu ngi toppatoo toujours le secteur privé, nekk ci yeneen entreprise, talul sax télé bi bay influencer benn journaliste. Journaliste ñooy def seen liggéey du ñu mën a professionnel, nga xam ni dañu ànd ak équité. Bu fekkee ni gis nañu nen bu ñu nee nena nga nee ñu ne leen Ousmane Sonko nga àndal. Pourtant ci télé boobu keroog dégg naa benn waay bu nekk APR ñu koy wax gisee, ñëpp dégg nañ ko muy traité Ousmane Sonko de xaj. Dafa ni Ousmane Sonko xaj la, képp ku ànd ak moom xaj la. Mais loolu bi mu ko waxee, man maa mujj jël sama téléphone woote ci télé bi, wax ka ni que yow ni ngay wax kilifa du ko waxee. Te la mu joxe comme prétexte ni Ousmane Sonko dafa saaga, Ousmane Sonko mosul génne ci gémmiñam saaga. Dem na plus loin, Ousmane Sonko dafa ni kuy saaga bokkoo ci man, kuy wax lu ñaaw bokkoo ci man. Pourtant ñi nekk ci partisan Macky Sall dégg nañ ci ay nit di saaga, mais est-ce que mos nga dégg président Macky Sall en tant que président mu taxaw joxe exemple bi nga xam ni moom la Sonko joxe? Moom Macky Sall waroon na taxaw mu ni kuy saaga bokkoo ci man, képp kuy wax lu ñaaw bokkoo ci man. Bu ko waxoon dina apaiser ñi nga xam ni dañu tàng xol di saaga. Loolu Ousmane Sonko rek ko wax. Maa ngi invité président Macky Sall mu suivre Ousmane Sonko ci loolu, mu taxaw wax ni kuy saaga bokkoo ci man, kuy def lu ñaaw wala ngay wax lu ñaaw bokkoo ci man. Loolu c'est extrêmement important. Mais réew mi, rajo boobu ñu tëj wala télé boobu ñu tëj, loolu teguñu ko fenn. Ni ñu tëjee woon Walfadjri lañ ko tëjee, parce que dañu yaakaar ni dafa nekk opposition, alors que moom dafa tëg leen. Yaakaar naa ni ma leen di déggee, ñoom xaadre, ils sont des professionnels bi nga xam ne ni ñuy liggéey seen liggéey, Sénégal yëpp rafetlu lañ ko. Donc dañ leen delloo seen signal, ce n'est pas normal. Parti Pastef, comme li ma leen di wax toujours en tant que secrétaire général, mooy nañu ànd ak dal, bu leen dara yóbbaale, mais nañu rester sur les gardes, c'est-à-dire bu ñu nangu ñu leen di teg lu dul dëgg. Nañu préparer pour la résistance à chaque fois. Bu ñu bokk ci ñiy raas déem, ñoom ci gàmmu la ñu nekk, mooy dañuy taxaw toujours di marche, taxaw toujours di manifester seen naqar, taxaw toujours di def rassemblement. Nga xam ni loolu day nekk pacifique. Yàgg naa ko wax, pacifique, doo toj, doo yàq alalu jaambur. Kuy toj sax ngeen jàpp ko ni ko bàyyi lii ngay def. Man assisté naa ay manifestation yu nga xam ni dama gis képp ku koy déborder, booy ni ko hey, ñun lii taxu ñoo jóg, ñun dañuy marche, ñun dañuy wane suñu naqar, ñun dañu bëgg dajale 1 million de Sénégalais wan Macky Sall ni que ñii de ay responsable lañu comme les gilets jaunes, du ñu toj dara, du ñu yàq dara, ndax li ñuy toj suñu alal la. Loolu dama koy wax ca kaw, te Ousmane Sonko noonu la taxawee. Donc noonu laa gisee. May conseiller jeunesse bi également, bu leen kenn yóbbaale ci yàq, bu leen kenn yóbbaale ci dara. Mais rassemblement bu amee, bu kenn toog sa kër, na ñëpp jóg taxaw. Te defe naa ni loolu jeunesse bi dégg nañ ko. Ki nga xam ni nag dafa ni juróomi nit wala 10 nit yu taxaw sànni leen fa grenade lacrymogène, kooku moo indi tooxi doore bi. Ndax boo fekkee ay nit ñuy manifester pacifiquement, nga sànni leen lacrymogène, pëccaxoo day am, daw day am. Bu ko defee ñiy raas déem daa di cay dugg defaale la ñuy def. Bu ko defee nga bëgg ko imputer ki nga xam ni ba muy woote dafa wax marche pacifique. Ma ni ñun ñëpp xamante nañu delloo ci xel yi. Président Macky Sall ñu ngi koy wax mu renoncer au troisième mandat ba pare delloo ci xel yi. Réew mi nañ ko joxe woon ci jàmm, mu delloo ñu ko ci jàmm. Wasalaam.